Benn flou ci phrase bi mu bind wala texte bi mu bind. De ce fait, parce que bu waxee ne l'État doit rester debout, waxul devrait rester debout. Foofu tamit kenn du xam ndax nguur gi lay waxal ak fële, waaye ñaawlu na manifestation yi ak arrestation ñaari gaynde yu Macky Sall yi. Naka nga ko jàngatee ci contexte boo xamante ne dañ jàppoon ne Pastef rek mooy saaga, ndekete tamit wax dëgg Macky moom donte baax na, mais am na ñoo xam ne dañ koy saagal?
Waaw, xam nga moom, ñoom ci seen biir la influenceur yi la, en plus ñoo xamante ne pare ñoom fa ñu tase, ñun fekke wuñ ko. Ñoom tuddee seen bopp seen ay influenceur, ñooy saagate ci seen biir. Léegi nag problème bi mooy man damaa jàpp ni lii lépp fi xew, ça a survenu justement, ça a survenu avec l'avènement de Pastef. Parce que Pastef bi bu ñëwee ci leen gis réseaux sociaux yi commencé mel nii. Commencé di gën a exploser. Ñu commencé di gis nit mën a toog ci clavier am daggal nit saaga, ci leen mën a gis nit toog di saaga kilifa diine. Ko bokkul ak moom xalaat nga ni ko yow baaxoo, ko bokkul ak moom xalaat nga ni ko yow tekki woo dara, comme si que ni ñoom ñoo mën a tekki dara ci li nga xamante ni si moo di réew mi. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni en tout cas man li ma ci maf mooy je ne peux faire que li nga xamante ni moo di condamner ko, parce que ay kàddu la yoo xamante ni justement rafetlul, en plus tamit kenn rafetlu ko. Que soit mu nekk ñaari gaynde yu Macky Sall yi ñu jël leen, procureur jël gaynde Macky Sall dugal ci kaso bi. Je ne sais pas actuellement, xanaa kon ce sont les tigres ñoo fi des wala ñeneen ak ñeneen, mais loolu tamit procureur war na cee wax mu teel leen mu libéré leen, parce que warut a jël gaynde ñu dugal leen ci biir kaso bi. C'était juste une parenthèse. Mais léegi ñu gis mu jël Làmmiñu Daaru ak aussi Boy Dakar dugal leen ci kaso bi. Je pense que actuellement c'est égal égal, ñaari Pastef ak ñaari APR lañ dugal ci kaso bi. Problème bi nag mooy dëkk bi Pastef moomu ko, APR moomu ko. Seen saagayante, xaste bi, wax ji ñaaw ji moom la ñu war a arrêter. Il faut arrêter ça. Dafa leen dina jàppale ay magi jëm ngeen. Ñenn ñi ku leen jox boroom kër ñu am tuut tànk. Ay mag ngeen, da ngeen war a yor ay xale ëllëg, surtout jigéen ñi. Nga ne Macky c'est une amie à moi. Wax dëgg Yàlla, c'est une amie à moi et je l'assume. Du ma ko doon ndax itam ragal féete day xeeñe wërsëg. Mais nag wax dëgg Yàlla, man su doon mën a te ma koy conseil, li muy wax du ma ko waxaat, li muy def aussi du ma ko def. Je rappelle que ni jigéen la, day dafa am doom. Day yar njaboot ëllëg, ëllëg mën na dem faneen mu sëy fa. Day am borom kër ëllëg. Je pense que war na mën a defaat Li nga xamante ne si moo di entourage am, defaat aussi manière bi nga xamante ne noonu lay waxee, parce que mënoo nekk si internet bi pare, rawatina nga nekk jigéen, di yëkkati yenn kàddu yoo nga xamante ne si man am na ay vidéo yoo xamante ne si je vous dis la vérité rek du ma ko seetaan, parce que wax dëgg Yàlla li muy wax, ça n'engage que lui.
Sóor yooyu.
En plus tamit kàddu yi mu yëkk nekk ay kàddu yu nga xamante ne si rafetul, di ko teg ci ko nga xamante ne si lu bon bon ak luñ ko mënti waxal. On sait que ni c'est un populiste, on sait que ni li ñuy wax presque le plus souvent ce sont des contre-vérités, on sait que ni tamit toujours ci ay promesses non tenues la nekk, on sait que ni ci manipulation la nekk. Mais nag quoi qu'on puisse dire, il gère ci li nga xam il gère l'institution de ce pays, lenn ci institution dëkk bi mu ngi koy gérer.
On lui doit ce respect.
Waaw, Muy le leader de Pastef. Kon il se doit li nga xamante ni si moo nekk respect bi. Léegi bu ñu ñëwee ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk yeneen gone Pastef, parce que moo dem ci am manifestation, yow demoo, yow sa leader demu, sa yow nekk manifestation, ñu ne moom ñoo doon wax seen ay wax. Léegi yow loolu à quoi ça t'engage ba ngay toog naan da ngay dagg ay saaga, di ay kàddu yoo xamante aussi tamit rafetul? Man toute façon man je condamne lépp loo xamante ni moo nekk ay saaga ak ay wax ju ñaaw ñu di ko def, que soit mu nekk plateau site internet yi, que soit mu nekk TikTok bi seen live la ñuy def, que soit mu nekk itam li nga xam ne moo nekk télé classique. Ndax nit mën nga wax li nga bëgg a wax, mën nga wax nit lu ko naqari lool ba mu toog di ko jot, doo ko saaga, doo ko déraper, te wax ji aussi mën naa bañ a ñaaw. Gis nga, dëgg dafa neex. Ñun li ñuy wax ni saaga wuñu kenn, mais am na ñu mën a xare, am na fi ñu toog ñu ngay xataraayu de, te saaga wuñu kenn. Gis nga, il faut justement Ah ouais.
Rafetul, c'est pas joli. Vraiment.
Ñu defar li nga xamante ni si moo nekk suñu ay jikko. Mais nag lii lépp mu ngi ñëw avec la survenue de Pastef ci li nga xam ne moo nekk sa ci langue politique, sur le landerneau politique, et malheureusement on est mal barré. Mënuñu leen lu dul dunde ak moom, parce que actuellement ils ont justement faire li nga xamante ne si moo di la ne moo nekk la promotion de la médiocrité, la politique de l'insulte. Mais nag nii rek la mën a demee si bu fekkante ni si ñi ñuy diriger, ñu ci ëpp ci ñoom seen xam-xam bariwul, xamuñu administration, mënuñoo cerner ñi nga xamante ni moo nekk seen ay gone. Te aussi tamit gone da ngay dégg ñu ni ñoom ñoo leen doon saagaloo. Keroog am na ku ma gis ci benn vidéo TikTok, j'ai oublié de l'enregistrer, mais bu ëllëgee dama koy enregistrer, bu ko defee nit ñi gis ko. Benn militant comme ñoom mu ni ñoom ba mu daan saaga dañ leen daan woon naa leen dolli leen fi ngeen teg foofu la, mais aujourd'hui tey il ose dire que boo leen saaga, mais pour lan fan ngeen toog?
Mais tamit aji, man dafa am leader bu ma fi dégg koo xamante ne dañ ko dénk suñu richesse, muy su ma juumul Biram
Biram Souleye Diop.
Biram Souleye Diop.
Biram Souleye.
Dafa taxaw, ñu tàllal ko micro ci benn ministre. Ñu koy fay suñu xaalis. Mu ne ku saaga diw, saaga leen ko.
Ah ouais.
Mu diggal ko xale yi. Waxul ku saaga diw bàyyi leen ko ak justice, justice dina def liggéeyam. Waxul lool de. Dafa ni ku saaga diw saaga leen ko, te bu fekkoon ku saaga diw ñu saaga la, kon wax dëgg fa Yàlla war ma jeex na ci réew mi. Ci ministre taxaw ne ku saaga diw saaga leen ko ba pare dem, je m'en fous.
Ah ouais.
Gis nga nit ki, le respect danga koy gagner, doo ko imposer.
Ah ouais, tout à fait.
Danga koy gagner, doo ko imposer.
Bien sûr.
Gis nga l'avènement de Pastef, aji su ma la waxee man Zeyna lañ ma saaga, bu fekkoon saaga bu nekk dañ ko doon defal as tuuti 100 francs, kon actuellement ah maa ngi ci luxe bi de, maa ngi ci appartement yi luxe yeeg ci oto yeeg.
Yaa ngi
Man nit daf ma daan woo en direct bi may nekk ci VIP People temps Tandian, saaga ma, ñee menacé ma, lu ne dund naa ko.
Ah ouais. Les gens là, ils ont fait trop de mal, trop de mal. Tàqale na
Doy na waar.
Man lañ ma saaga man Zeyna, wallahi lazim, bu fekkoon dañ ma ko dajale loon xaalis tey du ma soxla liggéey, du ma chômer.
ay xarit. Ah ouais.
Kon nag bu fekkee ni dangaa leble bañ ku la fay, dafa fekk la nga leble baaxut.
Tout à fait, tout à fait.
Azura mi toog barki démb ne Ngoone Saliou lay ŋaññi, moom dafa saaga woon ndeyu ñépp fii. Ku ànd ak Macky Sall teg ci saaga, ñu ne wérul, kooku lañ tag tey ci plateau ne na joxe leçon de morale.
Ñoom ñaara yam rek.
Et je vois certains APR di ko partager. C'est dommage.
Ah ouais, vraiment.
Bu leen fàtte ni moom, xam nga Ngoone dafa ne ñun dañoo baadoo la. D'accord, mais moom ay saaga ndey la jël teg ko ci suñu der. Képp ku bëgg Macky Sall boo képp ku bëgg Macky Sall, yéen ñi bëgg Macky Sall, je vois des gens di partager loolu naan aujourd'hui je suis d'accord avec Azoura. Pour te dire, politique man na ma ci Yàlla musal. Man bu demee ba politique kese moo des, kon du ma liggéey, parce que gis nga ku diiñ munu ci nekk.
Non, non, non.
Ku am ngor munu ci nekk. Boog boo ci nekkee di nga sonn. Faw nga def sa bopp li pëli di naan malubali, maanaam dara du la saf.
Ah ouais.
Doo am kersa yenn yi. Parce que man je vois des gens ñu lay saaga tey di la tàcc suba. Ngoné Saliou mi saaga Macky démb ci plateau, da doon ànd ak moom tournée.
Ah ouais.
Ñu leen di fayal ci hôtel yi, ñu leen di jox ci oto yi, parce que kuy dem tournée da nga dugg ci oto. Yooyu yëpp amoon na fi. Kooku tey moo taxaw di ñaanal Macky alku, di ñaanal Macky Di ñaanal Macky yàqule, di ñaanal Macky képp ku bokk ci Macky xeetam lépp.
Dem ba maq di ñaanal Macky.
Dañoo baadoo la.
Ok, am na solo bu baax. Dañuy ñëwaat.
Kon nag nit ki Cheikh aji balaa mu maa ne Zeyna sa dàll yi dafa dinaa la may dàll. Su ma xoolee ay dàll aji, dinaa xam ndax aji mii mën na ma may dàll wala mënu ma may dàll.
Surtout lu ci mën-mënam ci loolu, maanaam ndax.
Respect. Buñ ko bëggee, nañ ko commencé ci ay ñoñam te seen leader nag loo ko mën a bañal wa taxaw na fi ne képp kuy saaga bokkoo ci man.
Bien sûr, il a dit de.
Santuma kenn mu saaga. Képp ku saaga bokkul ci man. Azoura wax na ko bi mu génnee prison, Sonko nee na ko bu ma la déggati, boo déggee nit di ma saaga sa bul wax. Kon Ousmane Sonko mi ngeen bëgg mu nekk suñu premier ministre, nee na leen képp ku saaga bokkul ci moom, ngal la nañ bàyyi saaga yi.
Jërëjëf.
C'est plus simple que bonjour.
Jërëjëf. Daf ñu desal ñaari ponk, mais xam naa dañ ci gën a def ay jéego mu gën a gaaw, parce que li nga xamante ne mooy Macky Sall dañ ci wax gannaaw li nga xamante ne mooy arrestation Lamiñu Daaru ak ki nga xamante ne mooy Boy Dakar, kilee di ñaari gaynde Macky Sall bi, bu góor ak bu jigéen, parce que bu góor sax gisoon nañ ñu interview ko, ñu ne ko gaynde bu jigéen bi jàpp nañ ko, mu ne moom man maay bu góor bi, man moom jàppaguñ ma, ndekete si jour boobu lañ koy teg loxo. Léegi de ce fait nag, xam nga ko jàngatee Macky Sall ba tey mu ngi mel ni moom mu ngi ci réew mi, nit ñi ñu ngi koy gën a jox maanaam gët, am ñuy pare ngir tëdd ngir Macky Sall, ngir Macky, am ñu si pare ngir tëdd. De ce fait Pape Alé nag li mu jàpp, dafa jàpp ne l'État doit rester debout. Maanaam man ni ma ko jàngatee, parce que écriture bi dafa xaaw a fulu, ni ma ko jàngatee mooy que ne la doon xew fii li Ousmane Sonko amoon ci état buñ ko may ay nitu Macky Sall, bu fekkee man solo ni ma ko déggee, noo ko jàngatee exactement?
Mënuñu leen ko may sax. Buñ leen ko mayee ñoom du baax. Parce que ñoom ni ñu daan def, aji wax na ko sànq, junj na ko ci ay wax Cheikh. Ousmane Sonko bi mu taxawee ne on va faire Macky Sall comme Samuel Doe, ma dem vérifier ni ñu def Samuel Doe. Dama tiit.
Ah ouais.
J'ai eu peur. Ñu bëri après dañoo dem YouTube xool Samuel Doe nu ñu ko defee, nga xam ne lii Sa pire ennemi sax waroo ko yéene, waxantuma laa sa président de la République. Donc ñoom bu fekkee ni loo wax arrangé wu leen rek, yaa nga jëm ca prison ba. Ah, Macky nag il était tolérant ak lu ñu mënti wax nag. Ndax waaw, ndax ku waxoon kàddu yu mel noonu jamono jii, ah, fi ma jóge nii moom xam naa dañ may jël si, nañ ci Yàlla musal. Kon nag Pape Alé Niang, lu mu wax noonu moo xam li tax mu wax te fu leer la ko teg. Ndax Ousmane Sonko bu mu ñëwee, yéen journalistes yii la njëkkee wax « j'ai pas de compte à vous rendre » ak politiciens yi. Moo toog wax ko. Barki démb gis nañ Bilal Diagne. Bilal Diatta arrêt caméraman ba. Songu ko xeex. Ci maire autorité. Ci presse bi mérité nañ ko nag.
Mais quand même baalu na te photo ndax waa ji.
Cheikh, man Zeyna mën naa def benn erreur boo xamante ne mën nañ ma ko jéggal. Mais am na ku koy def koo xamante ne duñ ko mën a baal. Bu fekkoon maa songu xeex foofu, danañ ma ko baal, mais lii histoire da koy bind. Li Bilal def, histoire da koy bind. Te balaa ñoo xam ni Macky du ñii, ñii duñu Macky, nañ dem ba 5 ans yi jege jeex.
Tout à fait.
Yow Cheikh, arrestation yi boobu ba léegi, boo toogee fii di ko lim, di nga def 2 heures de temps émission te du jeex. Ci arrestation yoo xamante ne doo xam fuy bopp bi ak fuy geen bi.
Ok, mais ne serait-ce gis nañ Macky mu def sortie, ñëpp rafetlu ko. Bir Muy briller à l'international.
Du ñëpp de. Ñëpp rafetlu wuñ ko de.
Est-ce que ay militants waruñu roy ci moom, xam ne dañoo war a def ay discours yoo xamante ne Pour non, saaga yi ñuy saaga ay nitu Pastef, parce que looloo tax ñu jàpp ñaari gaynde Macky yi, maanaam jël ay kàddu, maanaam ay tifaar teg ko ci.
Man je suis pas d'accord. Waaw, Man je me dis que gaynde Macky dafa dugg ci benn piège boo xamante ne, xam nga, des fois sa xol mën na la yóbbee foo xamante ne peut-être doo mesurer les conséquences. Moom Sénégal da koy bàyyi xel, àdduna da koy bàyyi xel, ndax nekk na koo xamante ne xeexal na Macky Sall fu nekk. Gaynde bu góor bi moom xaw ma ko, mais bu jigéen bi dañuy discuter via WhatsApp, dañuy déggante tout le temps. Donc mu nekk ku jàmbaare, nekk koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla mbëggeelam ci Macky Sall amul limite. Donc lii nii da koy wone, ndax jamono métti na. Tey boo nekkee di xeexal koo xamante ne peut-être mën na am mosoo ko gis sax, mën na am mosoo lekk dërëmam sax, ndax ñu bëri fii tey ñu ngi leen di soog a xàmmee ci combat bi. Parce que APR loolu seen erreur la, seen problème la woon. Maanaam bi ñu nekkee au pouvoir, lijjantiwuñu woon les influenceurs. Faale wuñu woon ñi nga xamante ne tey ñu ngi ci réseau yi di leen waxal, di fësal li nga xamante ne moom mooy liggéeyu président Macky Sall. Bokk na ci li tax Pastef dominé leen ci réseau yi. Ndax Pastef dafa ñëw utiliser réseau yi, ñoom ñi nga xamante ne as tuuti lañu di défendre Macky Sall, ñi leen war a dooleel bañ leen dooleel. Mais léegi la ñuy soog a xam valeur ñi nga xamante ne tey mën naa ko tudd muy tigresse bu Macky Sall, muy Jean bu Macky, muy gaynde Macky mii, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne Macky Sall fu mu leen toll xëy na kenn tolluwu leen fa. Donc dañ koy masawu, du ñu rafetlu li nga xamante ne moom mooy, parce que ki man mii nga xamante ne nit jëmu ju xeebu laa, mais am na benn nit boo xamante ne mu ngi toog di ma seetaan. Kon bu dul dara sax war naa xool ci nit kookule ba tax du ma wax liñ may xeebee, du ma wax li nga xamante ne day daf may jural prison. Ndax boo nekkee soutien de famille, nekk koo xamante ne tey yaay amul, papa amul, war nga mën a xoolaat ni ngay doxee ba yenn du la ci fekk. Dañ leen di massawu. Encore une fois, mbir yi politique du saaga. Xëy na nag indi nañ ko ci langue politique bi, mooy di saagante, di wili pande nit ki, di wax nit ki, parce que récemment gis nañ attaques yi nga xamante ne def nañ ko, di génne ay vidéo am, di Ay vidéo am gaynde Macky.
Ay vidéo kan?
Ay gaynde Macky, parce que dafa doon génn koo xamante ne benn waay la boo xamante ne léegi Pastef la bokk. Xam nga coow li am, problème yi ñu topp ko jusqu'au bout. Xëy na loolu tamit yokku na ci li tax tey mu révolté wu nii, parce que sénégalais xamul ku ñu tooñ, ku fayu rek lañ xam. Donc dañ koy masaw, di ko ñaanal Yàlla, képp ku nekk foofu Yàlla na ko Yàlla génnee. Di leen ne politique bi mën nañ ko waxtaanee te saaga du am, jandi baat du am, te haine bi ñu jaadi koy jël teg ko ci suuf. Gis nga xol yi tànk raxasuñ ko, suñu Sénégal gi développement am dafay daal di jafe. Ndax Yàlla ci xol lay nattee doomu aadama. Yàlla xol lay gis, Yàlla xol lay xamee li nga xamante ne moom mooy yéene doomu aadama. Nañ yéenante lu baax. Gaynde Macky maa ngi koy massaw, gaynde bu góor ba maa ngi koy massaw, képp ku nekk prison ba maa ngi lay massaw, ndax ñun ñu nekk ci biti tàngoor ba ñuy yëg, bu ñu xalaatee ñi nekk prison ba rek, dañuy xam ne Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne moom mooy prison. Ñu ngi leen di massaw bu baax a baax.
Jërëjëf, am na solo Zeynab. Comment dirais-je, Adji, dañuy ñëw ba tey ci kàddu Pape Alé Niang yi, parce que nag dafa am.